Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet yi seetaan Midak. Tey nag dafa ñëw ak yéen si beneen anam, dafa ñëw ak yéen muy robinet mbedd, mooy robinet yi nga xam ne ndox yi ñoo ngi koy jaay si mbedd. Tey Midak foofu la ñëw ak yéen. Ñu fekk fi nag benn jëmm ju baax, ñu koy ñëw. Sëñ bi, naa def?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, ñu fekk la tey jii si robinet bi mbedd, ñu mel ne yow da ngay jaay ndox. Ñu lay laaj métier bi, lan moo la ci dugal?
Waaw, métier bi de, li ñu ci dugal mooy dëkk bi moo am problème mu ndox rek. Muy loo xam ne jaaxal nañu bari ñoo xam ne ñu ngi fii ci biir Mbour. Ndax dëkk bi, koñ bi, surtout koñ bi ñu nekk, muy lycée technique ak Diamaguène jëm Liberté, daanaka kër yi am nañ ndox, waaye mbedd yi am nañ ndox, mais kër yi bari amuñu ndox. Muy jafe-jafe boo xam ne jafe-jafe bu métti la ci biir koñ bi. Loolu moo ñu dugal ci jaayum ndox mi. Ndax Yàlla dogal na am nañ yeneen métier yoo xam ne ñoo ngi ci di ci yëngatu. Waaye jigéen ñi ñoo sonn sonn goo xam ne tey ji bu ñu leen bàyyee ñuy root, bëgg booleeg dem marché, bëgg booleeg leneen ak leneen, day métti ci ñoom lool. Loolu moo waral ñu wut suñu saret di ci jënd ndox mi fii, di ko jëndee 250, dugg ci biir dëkk bi, jaay leen ko 300 francs, jaay leen ko 700 francs. Bu ko defee ñoom ñëpp ñuy woyofal jigéen ñi yan bi nga xam ne yanu nañ ko. Te itam ñuy lancé waat itam appel di ñaan ñi nga xam ne autorités yi nekk ci biir Mbour. Ñi leen di lancé appel ñoom ñëpp ñu mën a jàppale waa dëkk bi ak waa koñ bi yëpp ñu am ndox. Surtout kër yi. Ndax ndox mi seer na, jafe-jafe yi bari na, dund gi métti na. Kon ñu ngi ñaan autorité yëpp rek ñuy jàppale ñu ak nu ñu mën a jàppale quartier bi bañ a am ndox. Dana ci baax. Ndax jamono ji ñu toll, heure bi war naa fekk ñu weesu ko, weesu jamonoy jënd ndox. Heure bi war naa fekk kenn ku ci nekk am ndox sa biir kër. Waaye tey kër yu baree baree bari am nañ problème mu ndox, surtout jigéen ñi. Kon itam loolu daal moo gën a tax ñu dugg ci biir jaayam ndox mi. Ndax tey ji li tax li ñu gën a bàyyi sax mooy tiyaabo ji nga xam ñu ngi koy am. Ndax tey buñ la fekkee yow nga am problème mu ndox, benn fan, ñaari fan yoo xam ne amuloo ndox, man ma xëy suba indi bërigoom ndox sotti la ko, waxuma la xaalis bi nga may jox, mais ñaan gi nga may ñaanal noonu ak fi mbégte bi nga xam moom ngay am, ak mbégte bi nga xam moom la sa njaboot di am rek, dafa jar yow nga dem uti foo mën a utee ju ndox rek, nga wut ko indi ko jox leen.
Bëggoon nañ xam tamit jaay ndox bi ñaata at nga ci am la, yàgg na si yow?
Waaw, yàgg naa ci, yàgguma ci, parce que war naa ci def ay 5 ans yooyu, war naa ci def 5 at. Ndax yàgguma ci noonu, waaye wax dëgg Yàlla itam maa ngi ciy gis sama bopp. Ndax amul kenn koo xam ne tey jii maa ngi xëy suba ñëw di la tàllal loxo. Ndax heure bu ma xëy suba, Yàlla dana ma jox sutura, lu ma suturloo sama bopp, lu ma defaree sutural sama njaboot. Wax dëgg Yàlla maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax a baax, donte maa ngi ciy dimbali doomu aadama yi, waaye maa ngi ciy gis sama bopp itam.
Mais robinet bi, est-ce que dina du faral di tëj comme yeneen robinet yi ñu gis ñuy tëj, clients yi di fi ñëw di werante bi ak yooyu, mosoo see am jafe-jafe?
Ah, loolu kay jafe-jafe yi moom du ma ci jóg, bis bu ne ci jafe-jafe ci lay dëkk. Ndax xam nga góor moom bu nekk ak ay jigéen di liggéey ak ñoom rek di jëkk jafe-jafe. Ndax des fois nga toog benn fan boo xam ne robinet duñu am ndox. Des fois itam robinet yi wàññi lool lool lool. Ndax clients yi du ñëpp yem. Ndax des fois am ñoo xam ne buñ la wooyee ñoom dañu yaakaar ne automatiquement buñ la wooyee da ngaa war a yegg si directement. Te itam du noonu, ndax da ngay ñëw fekk da ngay ñëw ran sa morom, ran sa morom, ran sa morom la. Am na ñoo xam nag duñ ko gisee noonu. Tey ji comme jafe-jafe bi ñuy gën a am mooy bu robinet yi wàññee rek, ñun foofu la seen jafe-jafe nekk. Ndax bu tëjee sax da nga naan ku la woo nga ne ko tëj na, mais bu wàññee, koo wax ne ko wàññi ne itam, tey ji mu gis la nga romb ko ak benn bërigoom ndox rek, danaan ka nga yóbbul moom nga gën a jox cër ka man. Bu ko defee mën nañ la cee sax jël xef nangam nangam, yooyu yëpp jafe-jafe yooyu yëpp dañ ko ciy am.
Waa sëñ bi, ñu lay laaj, soo xëyee ba wàcc, ñaata nga si mën a am, maanaam daal ñaata nga siy gagné si xaalis?
Non, li ma cee gagné ci xaalis moom, ça dépend, parce que am na ci ñoo xam dama leen di roto ba weer dee ñu fay ma. Am na ñoo xam chaque jour dañuy jël benn bërigo, bu weer dee ñu fay ma. Am na ñoo xam dañuy jël ñaari bërigo, su weer dee ñu fay ma. Waaye daal li wér te wóor daal mooy saa su ma ci xëy moom, ci kàttanu Yàlla moom dinaa ci dépense, dinaa ci faj samay soxla, te li ma mala bi ma yor itam dinaa ko ci dundal. Kooku moom loolu leer na ma. Ndax xëy bi tey mën naa neex, mën naa naqari. Waaye li wér te wóor daal moom, saa su ma ci xëy Yàlla dana ma jox sutura soo xam ne moom dinaa ci mën a faj sama soxla, dinaa ci joxe samay dépense, dinaa ci faj samay soxla itam, wax dëgg Yàlla. Ndax amul kenn koo xam dinaa la tàllal loxo ne la nangam laa bëgg, lépp rek léegi métier bi ma nekk la. Jërëjëf.
Ñu ngi waat ci seen émission bi ñu naan Ëttu Sénégal ba tey. Ñu waat ci beneen robinet, fekk fi sunu benn papa, ñu koy laaj nan lay dundee jaay ndox beeg yooyu. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ndox mi daal ñu ngi nii daanoo ko jóg rek di foraatu ndànk-ndànk, yenn saa yi mu dox, yenn saa yi du dox. Fi mu toll nii ñu ngi nii taxaw ndax ñàkk kun jaay ndox. Waaw, ñun nag, ah, Yàlla moom xañ na nii mooy moom lay dogal. Yéen moom affaire yi moom ndànk-ndànk rek.
Waaw, ku ci nekk daal li sa wërsëg di nga ko fi jële. Ñun nag ay borom kër lan, dañuy daw suñu dépasse, fii lañ ko yaakaare, ah, fii lañ koy liggéeyee. Waaw.
Waaw papa, ñu lay laaj, depuis ngay jaayee ndox la, boo amaatoo beneen liggéey bu dul jaay ndox, du la gënal voilà?
Vraiment awma ko, ndax fi mu toll nii bu ma ko amoon moom ci laay jëm, ndax ndox, jaay ndox mi du continuer. De amuñu ci benn dara luñ ci liggéey dépasse, li liggéey am ci luñ ko jox mu lekk rek lañ ci daw, mais dawuñ ci leneen. Nag bu nu amoon beneen liggéey, ah, ñu dem si liggéey boobu, ñun moo nu gënal. Waaw, ndax lii amul benn sens.
Ñu fekk la fii, mais ne dañ fi fekk ak yeneen bërigo.
Waaw.
Da ngeen di rang wala ku ñëw rek day root wala?
Waaw, bu fekkee ne client am na dañuy rang. Ku war a root root. Bu fekkee client amul, ñu taxaw rek, koo xam ne kii am nga client, nga ñëw dugg root, dem yóbbu, ñëw taxawaat. Nii rek mooy solution bi.
Ñu lay laaj tamit liggéey bi, ndax boo wàccee ba dem sa kër, di nga si gis sa bopp, maanaam daal sa faj soxla yaa ko siy faj?
Waaw, ah waaw, ndax ñu ngi ciy faj suñuy soxla, wax dëgg Yàlla. Mais nag soxla yi fa lii day faju, lii du faju. Mais nga gëm na ni Yàlla moom nii la ko dogale rek. Waaw, yenn saa yi soxla yi faju, yenn saa yi ah faj bi du demee noonu. Waaw, da ngay liggéey ba wàcc dem di lijjanti Yàlla neen. Pour
Tamit client yi ngeen di yóbbul ndox yi, doo leen am benn jafe-jafe? Parce que mun nga koo wax dinaa la indi heure bii ndox.
Waaw.
Heure boobu du jot nga indi ko beneen heure la, doo leen am ak ñoom problème?
Non, non.
Dinañ leen comprendre.
Du non, duñ ci am benn problème. Ndax sans pour robinet bi moom, bu dee xelli moom, client bu ne ci dayoon la yindil ndox, dayoon la yóbbul ndox. Mais bu xelliwul nag, foofu moom dañ fi xaw a am jafe-jafe tuuti yoo xam ni dañuy wër ci teen yi nga xam ne bii dañoo yor machine. Bu ñu demee root foofa dem yóbbul leen. Waaw, noonu la demee.
Waa Mbour ak niñ koy déggee, Mbour nekk foo xam dafa yaatu, ñëpp di ci bàyyi xel. Jotul mu am robinet comme robinet biir kër yi, wala am na ñoo xam ne am nañ robinet seen biir kër, mais facture yi day seer ba duñ ko mën a fay, moo tax ñuy ñëw di root bërigo ndox.
Waaw, wala ñu coupé leen. Ndax boo nekkee ci robinet, yor robinet kër. Ah, bu facture bi seeree de yoroo loo ko fayee. Bu gaa yi ñëwee dañ koy coupé. Buñ ko coupé nag, fii ngay mujjee si ñëw di jënd ndox di dem di yóbbu sa kër. Waaw.
Ñu lay laaj tamit bërigo ndox ñaata lañ leen koy jaayee?
Ñun fii 200 lan ñu koy jaayee.
200, yéen ngeen jaayee?
Ñu jaayee 600 wala 700. Moom la ñuy jaayee, waaw.
Waaw papa, ñoo ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ñu gis la ak ni nga temps bi nga toll, nga nekk xale bu ndaw, heure bi war a laa fekk école ngay jàng, ñu fekk la fii si robinet bi. Ban jafe-jafe nga am ba tax ngay nekk si robinet bi?
Ah, man dañ may liggéeyloo rek, ku may liggéeyloo moo may jàngal. Su ma wàccee nii lay dem liggéey, lay dem jàngi. Daa am lu mu joxe dépense, mu ne ma kon kaay ma jënd la mbaam nga si dem liggéey.
Ah, maanaam daal sa sëriñ moom ngay rootal kon.
Waaw.
Léegi yow root bi soo ko rootalee da nga koy booleeg yalwaan bi wala root bi yow root bi da nga féetewoo?
Root bi laa féetewoo su ma wàccee dem jàngi.
Yàgg nga ci si root ndox mi?
Root bi yàgg naa si tuuti rek. Ay 3 at la.
Ay 3 at. Waaw mbokk yi seetaan mi dak tey ñoo ngi si seen émission Ëttu Sénégal ba tey. Tey nag dañoo ñëwaat fii, ñëwaat nañ si benn robinet bi fekk suñu benn papa. Ñu lay nuyu papa, dinaa def.
Mamadou Sow.
Yaa ngi am jàmm. Waaw papa, ñu lay laaj, ñu ñëw fekk la fii si robinet bi ngay jaay ndox, ñu bëgg a xam ñaata at nga def si jaay ndox mi.
Ndox mi war naa cee def 7 at.
Def nga si 7 at. Si biir 7 at yooyu nga def si robinet bi, lan nga si jàngatoo loo xam ne metti na la ak loo xam ne neex na la?
Li ma ci metti daanaka ndox ba ma yeboo ne alors fan yi manqué wut, manqué na ñun te ñun ci la ñu yaakaar, ñeneen ci la ñu yaakaar rek, ñun de loolu lañ ci xam waaw.
Lu lay laaj tamit, est-ce que doo am problème ak sa client yi ak tamit ñi nga fekk si robinet, comme robinet ni ñu ko gisee fan yi muy tëj, xëccoo beeg problème yooyu sew yooyu di ci am la mu soosee am benn problème?
Xëccoo yi boo amee ñun ñëpp dañuy bokkandoo muñ rek, xam ne Yàlla rek moo yore nag nit. Bu tëjee dañuy bokk rek muñ rek ba saa buñ ko gisee rek, ndax mënuñ ci dara, amuñ ci pexe, toog xaar rek lañ ca mën ba saa bu ko Yàlla indee rek ñoo xam ne Yàlla indi na ko. Liggéey bi gisuma ci sama bopp, dépasse mënuma ko cee am, sama dinaa toog lu mot presque 2 jours sama mbaam mi du am lu mu lekk, te man damaa taxawaat robinet yëpp wëndeelu, mais du ma am client, du ma gis fu ma ko jaay. Loolu lépp mi ngi ci. Bu fekkoon ne saret bi laa yaakaar kon dina métti ci man lool.
Da ngay liggéey si sareet bi di liggéeyaat beneen liggéey.
Liggéeyuma dara, man liggéeyuma dara. Ba yàgg na maa bàyyi liggéey, yàgg na maa bàyyi liggéey. Bi ma bàyyi liggéey ak léegi yaakaar na ëpp na ay 2015, ay 2015 ba léegi liggéeyatuma leen. 2015 ba léegi liggéeyatuma leen. Liggéeyuma woon ci kër, man ci kër gi laa nekkoon rek, ci kër gi laa nekkoon. Jamono yooyu damaa xawoon na malaat, sama tànk bi amoon accident. Waaye dépasse bot moom mënuñu ko cee régler. Ah, man boog sama côté gisuma ko ci de. Gis sa bopp moom amu ci moom.
Gis sa bopp am si kon.
Xanaa kay léeg-léeg sa waa kër soxla ndox, xëj na nga root yóbbu.
Comme yow.
Kër soxla ndox moom nga root yóbbu.
Léegi yow liggéey bi gisoo sa bopp. Est-ce que kon du gën nga liggéey, nga ut beneen liggéey moo nga liggéey boo xam ne mun sa dépassé mënu ko see génnee? Boo amaatoo beneen liggéey di nga ko jàpp am pii tàmm nga ko ba mënoo koo bàyyi.
Man su ma amoon beneen liggéey bu fekkente bu tolloog sama doole, su boobaa dinaa ko liggéey. Bu tolloog sama doole te ma mën ko, kon ma liggéey ko. Ndax lii alhamdulilah rabbil alamin. Xam nga jullit moom li ko war rek mooy gëm Yàlla, dekk Yàlla say loxo. Loolu mooy wàllu jullit. Foofu laa ko wér de. Yàlla moom gémmiñ gi mu xar ku ne dina ci dugal suuf ba dina ci dugal dund, maa mu dugal ci suuf. Loolu la ñuy dund, loolu la ñuy dund, loolu la ñuy dund fii ci li ma ci xamagum ci baat bu loolu nga ma laaj.
Dëgg la papa, dégg nañ la wax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf. Mbokku Sénégal, mbokku internet, tey mi nag tey fii la ñëwoon ak yéen, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp nag, di leen jox rendez-vous beneen yoon.